Suñu ay programme, xam nga ni nag mardi bu jot dañuy am mbégte bu rëy a rëy di sekk ak plateau ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Tey nag xam ngeen ni le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi doon amal tey li nga xamante ni moo di laaj ak tontu bi waroon dox ci digganteem ak moom ak député yi foofee ca Assemblée nationale. Mu yëkkati nag kàddu yu bëri, rawatina ci tontu yu ñeel ponk yu gën a fës ci xibaar yi, ñeel également borom ñaari tur ak li nga xamante ni moom moo di ni ñu ci fas yéene demee, mais également yeneen ponk également ñeel l'affaire des 18 supporters. Àttu na ci tey, dina bokk ci ponk yi ñu waxtaanee tey sur ce plateau. Maanaam tey dañuy def décryptage sortie Ousmane Sonko foofee ca Assemblée nationale, di ci ànd ak Abdou Karim Gueye. Karim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Penda, maa lay ziar, madame Diop, maa lay ziar.
Ziar.
Di la bëggee bu baax.
Maa lay rebëggee.
Di la baalu àq si koor gi.
Waaw, maa lay baal.
Di ñaanal Sénégalais yëpp. Ñu Yàlla may ñu koor jàmm. Ñu tàmbali ko ak moo xam musulman, moo xam chrétien, parce que xam nga actuellement musulman ak chrétien yëpp a warandoo.
Yëpp a warandoo.
Depuis un bon bout de temps nag, boo seetee depuis des années nag.
Dañuy tënk, seytaane dafa tënku.
Ay kay tënkuñu ko ndànk, ci angle yëpp lañ ko tënk kay. Fi ñu ni kay lu waaye def lu xëy sa bakkan ba topp. Wax dëgg Alors donc ñi ngi maa ngi souhaité musulman yi kooru jàmm.
Je te dis.
Di souhaité aussi chrétiens yi tamit seen koor gi aussi. Carême jàmm. Xam nga ñu koor ko ci jàmm, Yàlla nangul ñu suñu jàmm. Yàlla di ñaan Yàlla, di ñaanal Sénégal, Yàlla defal leen jàmm.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Suñu mbokk internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq vraiment. Ñu teew ko ay déwén yu bari. Te lépp luñ ci jàmm rek, Yàlla nangul ñu ko. Loolu am na solo. Di ñaan Yàlla aussi bañ fa wax benn madame Diop lu ñuy xeebe.
Am na solo. Ah, am na solo, allahumma amiin. Mais laataa ñu ñëw ci décryptage bi, d'abord yow noo jàngatee coowal candidature Macky Sall foofee ca ONU?
Non, xam nga man dama ni xam nga président.
Ak soutien wu Sénégal bi ci ñëpp di
Waaw, xam nga ku dem ba nekk président, ba nekkee président ba nekkatoo président, yow léegi sa image présidentielle, c'est-à-dire Macky Sall ne représente plus Macky Sall, mais Macky Sall représente l'image du Sénégal. Parce que man foofu laa toll, man wax ni xeex Macky Sall pour mu bañ a nekk secrétaire général de l'ONU, c'est-à-dire loolu xeex Sénégal la ci mu bañ a am cër bu rafet niveau international. Parce que déjà nii rek ak régime bi fi nekk nii rek, li ñuy dund ci jafe-jafe ak complication ak li nga xam dafa yàq ci diplomatie Sénégal, xam nga niveau international ak coow léegi ki nga xam ne ñu bëri gis nañ ni Sénégal di delluwaatee ginnaaw. Donc loolu bu ñu ko amoon, loolu day baax baax na, dina gën a dimbali sax ñi fi nekk nii seen relation diplomatique. Léegi nag ñoom li ñu wax ni moom moo tax ba ñoom fas yéene wu ñu jàppale Macky Sall, loolu ci ñoom la des. Assemblée nationale ngi nii, bi ñuy wax dañuy wax ne ñoom ñoo ne Macky Sall criminel la, que dafa am ay dossiers yoo xam ni dañuy bañ ko leen meree, parce que moom ay ñoo xam Macky Sall daf lañ leen fee rey kërëb kërëb. Mais loolu mënuñu ko leeral tant que dina annulé wuñu loi d'amnistie bi. Léegi annulation loi d'amnistie bi la moo tere ñu annulé ko, ñu mën a jublu ci xam Macky Sall, parce que Macky Sall génnewul boppam dëkk bi de, ñoom ñoo ko bàyyi mu dem, jox ko avion présidentiel, mu jóge ci palais bi normalement dem jox leen présidence bi, ñu taxaw nuyonte waxtaan, mu jox leen palais bi, jox leen palais bi dem, bàyyi na nguur gi, ñu fal ko démocrate, ñu fal leen démocratiquement. Macky Sall ñu fale ko démocratiquement, élection moo xew. Léegi nag ñun li ñu bëgg a xam mooy 87 morts yi nga xamante ni moo tax ñoom ñu ne dañ ko bëgg a imputer Macky Sall, ne ñoom li fi régime bi fi nekkoon ñoo ko def. Mais loolu bu fekkee moo teree ñoom ñu ne duñ jàppale Macky Sall ci candidature am, lu teree ñu annuler loi d'amnistie bi, ñu tam jublu ci loolu? Ak lu tax Macky Sall lijjanti loon non-lieu comme ñoom li ñu lijjantee non-lieu nii? Macky Sall avait les possibilités de le faire, ndax defu? Lu tax ñoom ñu lijjanti non-lieu nii ñoom it? C'est que dafa bëri, c'est-à-dire man pour man ñoom kenn xamul, man comprendre ma en réalité seen combat lan la, parce que ñoom dañoo dem ba xoolatuñ Sénégal au fait. Maa ngi koy wax, damay wax ni ñoom dañoo dem ba parce que dañoo dem ba toll si xam nga lañu naan ku mere sa soxna rek ne da ngay dagg say waa Yàlla. Ñoom foofu lañ toll, dañoo dem ba fàtte liñ mën a amal Sénégal ak li Sénégal mën a gagné ci loolu, te loolu ñoom rek lay jëriñ. Parce que actuellement ñoom ñoo nekk ci bopp réew bi. Loolu vraiment man loolu moom comprendre ma quoi. Man j'aimerais bi am na yeneen yu ma desee comprendre, te yàgg na xëy na après ñoom nañ ko leeral, parce que Ousmane Sonko nee na bi mooy premier projet de loi affaire homosexualité bi. Bu nga xam moom moo ko dugal Assemblée nationale. Mais 87 morts yi dee ndax moom nee na te moom moo taxoon ñu dee kay na annulé loi bi nag ñu.
Mais 87 morts yi ak yeneen injustice yëpp, moom nee na tamit tant que justice ne sera pas rendue, moom dootul demander te askan bi ngi def ay sacrifice. Li mel tam wax na ko tout à l'heure la.
Mais léegi justice nan lañ koy rendre bu fekkee annulé loi d'amnistie?
Mais nag ñu ngi ci yoon ba, parce que ñu ngi doon wax tey ce matin convoqué woon nañ Mame Matar Gueye ngir mu dem wuy ji ci li nga xamante ni moo di événement yi fi amoon entre 2021 jàpp li nga xamante ni.
Mame Matar Gueye ci loolu lañ ko convoqué?
Loolu de laa dégg.
Mame Matar Gueye loolu lañ ko convoqué? Ah bon, man de dégg na gis sociaux yi ñu ne il a été convoqué, mais xaw ma au fait lan moo waral Mais nañ xaar mu gën a leer, parce que man moom lu mu ci.
Loolu lañ joxoon ci xibaar. Xam nga Mame Matar defoon na fi ay révélation.
Ah bon?
Waaw, ci kii manifestation yi fi amoon.
Ah bon?
Waaw, ci ay sortem mu mel ni daal xam na ci ay mbir.
Ah bon, loolu de, ah, xëy na kon ñu xaar ba xam loolu de.
Moo tax bañ ko déggee convoqué na ko, ñu ne voilà.
Man de maa ngi foogoon ni sax Affaire, man pour man sax affaire homosexuel yi lañ ko wooyee quoi.
Non, ci lee lañ ko convoqué woon.
Loolu yëguma ko nag, wax dëgg Yàlla pend, loolu moom yëguma ko quoi.
Ah.
Attends, ma voir.
Mais est-ce à dire que ni ñu ngi ci logique boobu? Je veux dire par là que ni oui, pour ñu taxaw gën a samp ci li nga xamante ni moom moo di justice ci martyrs yi ak événement yi fi amoon ak ñi ci yàquleeg dans l'ensemble.
Lan moo tax taxawuñ si loolu? Lan moo tax ñu nekk ci jëm ci te nekkuñ ci? Lan moo ko attardé ba léegi nii? Lan la? Député yi ñoo matul 130 yi dafa manqué.
130 yi kay mat na.
Waaw, kon lan la? C'est une question bu muy posé rek pour je pose, damay laaj, c'est quoi le problème? 87 morts la de, lan la? Te gis nga ba léegi ñoom ñi ngi taxaw ci laaxut ci ginnaaw Macky Sall sax duñ ko jàppale mu dem Nations Unies parce que dossier boobu moo tax. Lan la? Dañ ko njëkk, ñoom dañuy def ay modification, dañuy def ay modification ci kii proposition de loi kii bi pour dama bëgg xam lan moo tax loolu taxawuñ ci loolu, ay mort la de.
Mais Karim, c'est-à-dire xam nga yéen, yow comme ñoom, tout le temps da ngeen di wax ni dafa yëf yi dafa war a leer. Yow nga jàpp ni fi ñu war a dooree moo di ñu abrogé li nga xamante ni Annuler li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bi, ngir ñu mën a jëm Ñëpp wuy ji.
Annuler. Annulation totale.
Loolu moom yàgg nga ko wax. Mais Waaw, d'accord, mais ndax li am solo du ni ñoom ci seen promesse daf ci bokkoon ni justice sera rendue et que boobu ba tey ñi ngi nii bokk, je veux dire boobu ba tey ñu ngi koy wax, mais nii dafa mel ñi ngi wàcc jëm ci.
Mais loolu Sonko moo ko njëkk a wax. Waaw, man sama problème mooy lan moo tax ñu ci wàcc jëm ci te waruñ ci xëy.
Maanaam yow da nga bëggoon daal ñu.
Mais salaamaaleykum,
Mais est-ce que lu ñuy lu compte tenu de la situation, est-ce que jàpp nga lu ni mel yomb na ñu war ko mën a taf tafee? Est-ce que du loo xam day jël temps?
Lan mooy problème bi? C'est quoi le problème?
Ah, surtout yéen les responsabilités. Xoolaat vidéo yi, woo ñi nga xamante ni ay témoins lañ. Xëy na am nañ ci ay mbir, xam nañ ci ay mbir yi, woo ñëpp, ubbiwaat enquête yi, leeral.
Loolu yëpp Xam nga loolu benn, loolu justice moo koy def.
Loolu de justice bu simple.
Loolu waaw, loolu du kii moo koy def de, du Assemblée nationale ñoo koy def de.
De d'accord na.
Loolu du premier ministre moo koy def de, du président moo koy def de. Loolu procédure judiciaire la. Mais d'abord justice am ba pare. Justice mooy ñun li ñu waxante woon, réforme yi ñu waxante woon, ñoom li ñu campagne woon, réforme yi ñu waxante woon, ñu def ko ba pare. Bu ñu taxawee def assise, texte yi nga xam dañu ne dañuy def réforme, ñu fexe ba juge bi indépendant, fexe justice bi indépendante, ñu fexe ba nga xamante ni tey procureur kenn du ko sonal, ci bakkan boobam lay demee, ku mu xës ba ni ñiix kenn mënu ci dara. Juge bi aussi, procureur bañ ko ëpp doole, parquet bi ba ñu lié ak politique bi, parquet bi sax indépendant, magistrat yi moom seen bopp, pouvoir de nomination yi xamal la jóge ci magistrat yi nga xam ne du ñu xalaat ku leen affecté ak ku leen xeex ak ku leen indi problème, nga xam ne du politique mooy jàpp benn magistrat nekk kilifaam. Mais ñun loolu lañ doon xeex ñun. Loolu su amee, loolu la ñuy njëkk a def. Bu ñu ko defee, xam nga man soo nee da nga jël jéego jëm ci loo xam ne day tax ñu mën a àtte, man damay jàpp ni foofu ngay njëkk a lijjanti. Boo lijjantee loolu ba nga xam ne instant yi ne wax dëgg Yàlla justice bi moom na boppam, kenn mënul utiliser benn juge di jàpp instrumentaliser justice bi. Après léegi nag laa nag nga annuler loi d'amnistie bi. Soo ko annulé, ah, après léegi traque yi commencé, justice def liggéeyam, nga xam ni bu dossier doxee ba dugg ci kër ministre wala kër député wala kër kilifa sax, politique duñu ci mën dara. Est-ce que comprendre nga lu may expliquer? Mais loolu mooy yoon.
Parce que dañuy mën a am seen indépendance.
Mais ñu mën a liggéey.
Liggéey normalement.
Ñu mën a liggéey. Mais su fekkee ni dañ ne ñoom dañ ñu ngi siy jublu te ba léegi ñoom fexew ñu justice bi indépendante, ça n'a pas de sens. Gisoo fi ay ministre de la justice yu démissionné wala yoo xam dañ leen jëlee seen poste. Ñii fas yéene wu ñu defar dara. Mais su fekkoon dañoo fas yéene réformer justice bi, fexe justice bi indépendante, mais Sonko du fi indi Yacine Fall. Yacine Fall moom mooy élément nouveau ci dossier yi ñu fiy coow ci wàllu justice bi.
D'accord.
Donc loolu waaye wax man bu ñuy wax naan dañ ne crime de sang bokkul ci amnistie bi, mais ca Yaraax li fa xewoon crime de sang la, te ñi ci defoon gendarmerie topp na leen ba traqué leen, section de recherche bi la leen jàppoon Colobane. Bu ñu leen traqué ba jàpp leen, bi ñu annulé loi d'amnistie bi, bi ñu dugalee loi d'amnistie bi, ah, mais ci la leen libéré ñu ñibbi, te loolu ñaari nit ñoo si dee.
D'accord. Alors Karim.
Waaw.
Ci ba tey ci le premier ministre teewaayam ci Assemblée nationale, wax na tamit ci beneen question d'actualité bu préoccupé les Sénégalais, donte ni démb gis nañ annonce bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye def na ko nii daal dinañ ci fas yéene demander grâce bi dinañ ki nga xamante ni moo di buuru Maroc ngir ñaan ko li nga xamante ni moom moo di grâce, ñu mun a bàyyi suñu Sénégalais yooyu nga xamante ni jàpp nañu muy 18 supporters yi nga xamante ni.